Waaye ci loo ne? Ban la mayee ba léegi danga maa bàyyi.
Waaw, gérer rek.
Bàyyi.
Loolu nga ma digaloon moo tax loolu laa def.
Macha Allah, nga dellu si tey ni ñu ko waxee, Marichou la ñuy takk.
Waaw.
Billy ngeen seq aar bi, seq lu bari, looy wax?
Ah, Marichou day xale bu yaru, gëm boppam, macha Allah, elle joue bien. Elle joue bien, elle maîtrise de la.
Continue français.
Oh, tubaab bi daf ma koŋ. Elle joue bien.
Elle joue bien.
Elle maîtrise de la texte. Elle grande actrice de Sénégal, Marichou. Ba pare ki ko takk day sama càmmin. Ñu bokk infidèle. Waa Xaadim mu baax lool nag. Gën am fulla, waaye tamit dugg na ci xale bu am fulla. Ñaari nit yu bokk jikko, ñoom la Yàlla di boole. Looloo waral sama teewaay tey, te Marichou tamit daf maa bëgg. Bu ci kanamee di ngeen xam ne Marichou daf maa bëgg te maa ko raw ba ci kanam, à suivre.
Mais Astou, comme que yaa ko njëkk a sëy, ban conseil nga koy jox ndax sëyu célébrité la? Loo koy dolli?
Waaw.
Ndax siiw di sëy dafa metti.
Waaw, siiw di sëy dafa metti, mais da ngay topp say conseil jëkkër. Bu la teree nga bàyyi, bu la digalee nga def, ngeen doon ay complice. Soo ko defee rek jàmm day am. Loolu daal laa koy digal moo Xaadim. Complicité bi, lu muy def wax ko, fonk jëkkëram, muñal ko, te bu ko kenn xamal dara ci sëyam. Man loolu laa koy digal.
Mais foo ne Astou, ban la takkee ba léegi kenn gisu la?
Waaw, damay toppatoo sama jëkkër na dafa ñëw Sénégal.
Mais tey ku la fundangal sa bopp?
Tey sama bopp bi, Amina moo ma ko varajal, mbaata mbataral ma ko, ne ma frisel sa yaram, semi ondile ko, redd ko, ne ko ca fu ndang.
Li nga sañse, ku la ko waddalal?
Baye Modou kan ma sataak ma sayer ndaak.
Waay Baye Modou waay sama
Astou, mais Astou, tey nan ngay dugg see si xew mi tey?
Non, tey damay tempin ndànk rek, lëmbal gu ndaw rek. Douzaine lëmbal laa leen naroon may enchaîné ko, mais mën naa réew mi toll.
Est-ce que di nga commencé Est-ce que doo commencé léegi?
Non, tension yee tax.
Station yi.
Mën nga ko enchaîné rek ne mbaraj sa ndong pièce détachée wu. Waaye tey lu waay def sa dagan na. Marichou xewle, chéri Xaadim Baye Fall bi fii tey dañ koy dëbb ba mokk, wal ko, ëf ko, wax amut.
Astou, jéggaanal. Jéggaanal dem jéggaanal. Astou, jéggaanal.
Ani tonton Medoune.
Ambiance ci xew mi, ñu gis nag ki nga xamante ne mooy le roi des ambianceurs. Moom lañ ko surnommé li nga xamante ne mooy wàllum bongo, muy am bongo. Doomu Sibassor bi.
Waaw, sama jabar.
Doomu Kaolack nangaan.
Waaw, loolu la Yàlla def. Sama jabar. Je t'aime, je t'embrasse, je t'adore. I love you.
Borom Kaolack.
Waaw, borom Kaolack. Yow Medoune mooy sa jëkkër, sama doom nga, sama jabar nga. Nga doon xale bu baax. Waaye Nabou tamit sama sœur, maa ngi lay béggee.
Maa ngi lay béggee, mon frère.
ak daaw Ak di béggee képp koo xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, ay ñoom impro. Waaw, macha Allah, leen di béggee nag. Waaw, ay conteneur ak Sunugal 24.
Tey sa teewaay fi nga xamante ne mooy xew Marichou.
Waaw, Marichou xale bu baax la, doon rak. Waaw, doon xale bu baax, doon rak. Tey jii Billy jëkkëram doon sunu frère, doon sunu xarit. Kon bu Marichou doy xewle, yëgal nu ko, dañu def dérangement ak déplacement, bàyyi ñëpp ñoo fekk la si ko. Waaw, looloo ñu andi Thiès. Waaw.
Mu mel ne am na fan yi gars yi na mu nañ la.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam nga tey jii nii bu la gars yi di bégee, da ngay génn lu am sens loo xam ne da nga koy teg seen loxo, ñu gens ko. Waaw, maa ngi ñëw album, maa ngi ñëw benn single boo xam ne semaine bi incha Allah dinaa génne.
Tey lan nga nar kees ci mariage ki nga xam ne nag moom moo di Marichou ak Billy?
Waaw, xam nga bésu Marichou beeg Billy bi dafa tombeek tamit ma am ceeb bu bëri. Dañ koy wallu ji rek def ko namburu, def ci casque de course namburu. Tey namburu laa woote Gambia, Gambie.
Dama namm sa yu bees am. Waxuma yeneen, dama namm yu bees. Ana xale nañ jege si ñu ambiance tuuti balaa dara, wala maye guñ ba pare? Ah, kon nañu stand by bañ maye ba pare.
Waaw, bañ maye stand by ba ci kanam.
Mais am.
Di nga gis.
Am lan ngay xaar pour tëgg soirée?
Waaw, maa ngi waaj. Xam nga tey jii nii booy def album, da ngay ut sa répertoire ba mu baax. Boo organiser soirée, ñëpp taxaw, artiste tak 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 ñu joué, da cee baax. Boo ñëwee tey jël la nga xamante ni moom nga dajale yëpp, ay la daloon yaay ak yooyu, daal di koy marche douane, kenn du xam fay fin beeg fin bi. Mais tak tak ñu commencé, nga def benn son mu jeex, nga defaat tak tak ñu commencé, nga def benn son. Loolu daf cee neex. Dara jarta yàkkamte, lu ñor tàbbi, lu ñor tàbbi.
Marché douane la wax.
Ah non, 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 lu ñorul bu tàbbee njugu ba ko laal. Waaw, da ngay xaar ba soos bi dëkk nga raxas yoor. Da ngaa féroce nag yow.
Doy waar.
Yéen ñaar ñii bëgguma seen jikko.
Dama lay gis nga ànd sa jigéen, sa rak. Moom it sëykat la, Melina.
Milena amoore laat. Waaw, amoore laat. Milena baax, doon xale bu baax tamit, fexe ba def boppam marque. Waaw, Milena xamoon nga ko, da daan rouler, waaw, da daan rouler toj.
Fépp, mais dafa jëndee bësam. Waaw, affaire bi loolu la. Bu sëgg yombee, for lay jafe. Waaw, xaw ma ménopause grossesse lañ koy wax, xaw ma dafa gaaw. Waaw, dafa gaaw.
Ménopause grossesse.
Waaw, dafa gaaw. Nañ bàyyi gars yi ñuy dàq. Waaw, dafa waaw. Nen yi day seey gàddaam ñu caas. Ah kay, xale yi nañ sëy, sinon ku ci sëy la ngay caas de. Am nga jëkkër yow?
Déedéet.
J'ai pas de mari, je t'aime. Fiancé, jox ma sa bague ma téye ko. Jox ma sa bague ma téye ko.
Am bëgguma yii de.
Non, jox ma sa bague ma téye ko.
Am bëgguma benn problème, yaa ngi may indil problème en direct nii.